Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bisimilah yaay booy, tur beeg sant bi.
Man soxna Ami Collé laa tudd.
Soxna Ami Ngone.
Soxna Ami Collé Dia.
Soxna Ami Collé Dieng.
Dia Dia.
Di jégalu, damaa dégguloon bu baax. Ci daayira bi nga bokk, yàgg nga ci?
Waaw, daayira bi ci laa bokk, pratiquement mën naa wax ne ci membre fondateur yi laa bokk. Bi ñuy sos daara ji, muy nekk daara Facebook, nekk daara digital, boobu laa si njëkk a intégré, boobu laa bokk ci daara ji ba léegi. Yàlla taw fee xewaloon ma nag, ma nekkoon jëwriñ ji njëkk ci soxna yi ba ginnaaw gi ba léegi nii maa ngi ci daara ji, macha Allah.
Bi nga nekkee ci daayira bi ak léegi, bokk ci membre fondateur yi, tey lan nga ñu mën a jàngal ci daayira?
Ah, la première chose bi mooy maanaam li may njëkk a wax mooy Serigne Touba am morom. Te it ab liggéey moom amul tànki ginnaaw. Te it da ngay sóobu rek naan fii laa tàmbalee, waaye doo xam foofu mu yem. Ndaxte daara bi fi bi ñuy tàmbali, wax dëgg Yàlla, kattan gi néewoon na loolu. Mbooloo ma it taxoon nañu am Pastef bu baax a baax. Liggéey bi tamit amoon nañ yéene yu baree bare bare ci xol yi, waaye liñ tàmbalee woon daal, ku xool fi daara bi yegg si léegi nii ak fa ñu débuté woon, ne nga ni macha Allah, mbokk taalibe yi suñ borom jàppale na leen. Sëñ bi it wax dëgg Yàlla wuy si na leen tamit si liggéey bi, wuy si na leen tamit si liggéey bi. Ndaxte li ñu réalisé pour le moment ak jamono ji fi ñu toll nii ba màggal 2021 bi, vraiment boo ko xoolee ak màggal 2012, si je ne me trompe pas, am na différence bu mag a mag a mag a mag a mag a mag.
Léegi luñ ci mën a jàng?
Luñ ci mën a jàng maanaam mooy man boog sama jàngat personnel mooy nit ki moom loo nekk rek, de un, na nga ci am détermination, na nga ci am tamit passif, tey na nga ci am ak dëggu ak saxal ak dëggu. Dëggu gi maanaam nit ki soobu nga yoon liggéeyal Serigne Touba, mais dëggu gi ak gëm ko ak sellal bi moo tax mu yegg si fii nii tey. Jàngat boobu laa ci am mooy nit ki loo dugg rek, surtout nga liggéeyal Serigne Touba, da nga si am Pastef boo xamante ne si boo ci toogee, boo toogee sa sëñ bi dina la ci fekk si. Amal yéene ba Pastef bi rek, te xam naa ne loolu moom mooy maam mooy ay clé majeure yu daara bi. Loolu moom, loolu xam naa sama jàngat la.
Léegi tey suñ doon wax ci wàllu njàngat, yow jàpp nga ne wàllum Pastef ak yeneen yoo xamante ne dañ koy jàngal jullit yi, rawatina murit bi, yow jàpp nga ne loolu yaa ngi koy gis ci biir daayira?
Bien sûr, maa ngi koy gis ci daara bi bu baax a baax. Gis naa ko ci daara bi, gis ko ci membre yi, gis ko ci liggéey bi, gis ko tamit ci niñ leen taw fexele, gis ko tamit ci réalisation yi ñuy def, gis ko tamit ci seen ay projet, gis ko tamit ci li nga xamante ne si mooy li ñuy dëgmal à chaque fois. Loolu moom vraiment kenn naa table wu ko, parce que liggéey bi dallu benn yoon ginnaaw. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa nag yombul moom. Boo ci duggee moom dina bari ay pakk-pakk, dina bari ay obstacle, seytaane dina ñëw dugg si liggéey bi, parce que moom ginnaaw mënul dara sëñ bi ci taalibe yeeg liggéey bi lay jaar. Liggéey bi bari woon na ay pakk-pakk, bari woon na, waaye à chaque fois, comme li ko tubaab di wax, on a toujours réussi à sortir la tête de l'eau. Donc xam naa ne loolu moom vraiment lu taw feexu sëñ bi la ci liggéey ci daara ji.
Léegi lan ngay soññ ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara bi ginnaaw ba nga génnee ñëwaat, nekkul génn sax, maanaam sa liggéey moo la permettre woon nga dem ñëwaat, tey lan nga leen di soññ?
Waaw, li ma leen di soññ mooy maanaam nga jamono moom nit ki ku nekk ak maanaam jamono fu lu muy dogal ci yow. Bu dee soxna la wala bu dee sa liggéeyukaay fu mu la woo, loolu sax du lay xëy na peut-être pour liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax amul àpp, amul waxtu, amul barab. Waaye par rapport ak daara ji, li nga xamante ne si mooy seen liggéey fii nii ci jumaa ji ak ci daara ji fii ci Touba, xëy na ku ci nekk am nga gàllankoor boo xam moo la tere woon a doxee na nga bëgg a doxee. Mais li may soññu njëkkee ko ci sama bopp maanaam mooy gën a jàppaat daara bi, gën a tamit xam ne liggéey la boo xamante, waaw, gën a jàppaat daara bi, gën a xam ne tamit liggéey la boo xam ne ku ci nekk maanaam bul jàpp ne sa morom nga koy defal, sa bopp ngay defal. Liggéey Sëñ Tuubaa kenn defalul kenn, sa bopp ngay defal. Moom boo ko joxee loxo mu jël ba moo boo ko joxee dërëm mu jox la junni, nga jox ko junni mu jox la, mu may la, mu jox la, loolu la yomb. Kon ku ci nekk xamal ne nga toog jàpp ne keneen ngay liggéeyal, liggéeyaloo kenn, sa bopp ngay liggéeyal.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna Ami Collé Dia, di la jaajëfal. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di leen sant si opportunité bi ngeen ma may déjà de un, parce que gëj naa ci daayira bi, pas gëj sax, mais gëj naa am présence bu mel nii. Vraiment man maa ngi si sant Yàlla, maa ngi si sant bu baax, di remercier tamit également waa daayira bi, parce que c'est comme si man tey ba ma fi njëkkee woon nekk la ba tey.
Sama présence tey ak bu njëkk aw ma ci, gisuma ci benn différence. Yaatal nañ ma, accueillir nañ ma, tey it bàyyi nañ ma tamit ma bokk ci liggéey bi, ba tamit di ma ci laaj sax sama avis, te mënoon nañ leen ci bañ a fekk, ndax ñi fi nekk fi, ñi fi nekkoon ba léegi ñu ngi fi. De un, de deux tamit maa ngi tamit di soññi sama bopp, soññaale sama mbokk yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci daara bi, ñu gën a jàppaat liggéey bi, gën ci wane détermination. Liggéey bi fa dëgg Yàlla xat na, xëy na màggal, loolu lépp dëgg la, ku ci nekk am nga yeneen programme, mais ñu ciy boole daara bi, ñu ko ciy boole bu baax a baax, di ko boole ci mbir yi, di ko jox, buñ ko mënul jox lépp it ñu jox ko li ëpp, waaw.
Jërëjëf soxna Ami.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, jërëjëf.
Jërëjëf.